Wolofal, wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci 8 waxtu, ñu si ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Mbacke Mbuub, borom baatu wolofal bi. Baye Mbacke Mbuub, lu Olof Njaay waxat?
Te ni te Wolof Njaay dellu waxaan ne baat kat lu am solo ci doomi aadama bi la, ndaxte ñi ngay gis nii, képp leen xañ seen baat, xañ nga leen li nga xam ne mooy seen doole, te it mën naa ne mooy seen lépp. Yilimaan ji nga xam ne dafa nekk ci jàkka ji, di jiite jàkka ji, di wax li suñu boroom wax, di santaane li Seydina Muhammad santaane ak mag ñu baax ñi, képp koo xañ baatam, xañ nga ko dooleem. Boroom kër gi nga xam ne dafa nekk ci këram, samp këram, indi soxna teg ci kër gi, Yàlla dogal mu am njaboot, kër googu leen fa am mooy baat. Boo ko xañee baatam, xañ nga ko lépp. Ak géwal bi nga xam ne day dem ca tudd ma wala ca xew ma, daal di jël am gàtt, rendi ko, fees ko, séddale ndawal gi, jox ko kam ko war a jox, kookee baat laam ca xar moomee mu fees. Bis boo ko xañee baatam rek, xañ nga ko léppam.
Jërëjëf Baye Mbacke Mbuub, jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi. Ñoo ngi leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci beneen wolofal. Jërë ngeen jëf. Kon nag Soda Ndiaye ñu leen.